Bonjour chers amis fidèles téléspectateurs de Sunugal 24, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax topp gi ngeen ñuy topp, waaye rawatina nag ànd gi ngeen ànd ak ñun suñu plateforme yanj bi. Saa su nekk nag ñu leen di jox nuyoo bu gën, muy asalaamaaleykum wa rahmatullah, muy nuyoo jullit. Saa su nekk nag ñëwati nañ émission bi nga xamante ne nag moom lañ dëppee Sama Talent, le meilleur du web. Émission bi nga xamante ne ndaw yi dañ ko bëgg, waaye émission bi nga xamante ne képp koo xamante ne am nga talent ci li ngay def rek, dinañ la daal suñu plateforme bu yanj bi di Sunugal 24, fas yéene waxtaan ak yow say jaar-jaar. Waaye di émission boo xamante ne nag dama ci ànd ak chroniqueur bu xarañ di doomu Parcelles yi, ñu gën ko xam ci DJ Zal, muy Saliou. Dama koy bàyyi rek mu nuyoog téléspectateur yi. DJ Zal, maa ngi lay siyaar.
Bëgg naa la, DJ Mo.
Bàyyi ngi jàmm.
Di la jaajëfalaat bu baax a baax.
Tey rouge blanc nga.
Tey moom da ngaa leer moom. Waaw, di leen jaajëfal, di jaajëfal ami fidèles téléspectateurs de Sunugal 24, selon que vous soyez en Afrique, en Europe, en Asie, partout à travers le monde. Ñu ngi leen di nuyu tey, amaan mbégte ak contentement bu mag ànd ak yéen ci biir plateau bu yaaññi bi, di wax gars yi aimé ami fidèles téléspectateurs yi. Chaque jour ni ñu koy waxee, seen fidélité mooy suñu fierté moom.
Ayca, noonu la demee saa su nekk rek, kooku la ñuy wax gars yi tubaarkàlla DJ Zal, ñu gën ko xam si doomu Parcelles yi. Waaye nag moom daa ma koy digoon xar te joxu ko. Chaque jour da ngay xarab, chaque jour xëy ci plateau yi: jox ma xar, jox ma xar, ba tey mu koy wax lu ne waaye ma.
Génn Fuuta, maa ngi koy béggee bu baax a baax.
Waaw, kenn moom.
Barki démb dafa ma bett ak 100 000 francs.
Ndeysaan, génn Fuuta.
Waaw, kenn du moom, sama mara bu baax bi. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax baax ci plateforme, ci application bu baax bi. La ni ma jàpp am teel. Xam naa dinaa la wéef dara, amul solo.
Ban application la?
Ah non, amul solo, day ñëw.
Moom da lay see solo loo xamante ne mënu ko daal yëpp, loolu doy na waar, war nañoo wax ak yow de.
Non mais xam nga, c'est que yow. Moo loolu da ngay ana borom iPhone yi.
Kon ma daan iPhone kenn Moom ci man.
Waaw. Daa ñëw.
Non mais loolu du dara, fi àdduna la, lépp dañ koy waxtaanee.
Mais amul problème, dina ñëw incha Allah.
Ma daan iPhone lii ñaaw na. Bu ko dawee dugg presque 100 ans ngi nii saa yi.
Doo jot de.
Ah non mais non Matar day ñëw.
Ah, kon baax na.
Mais ayca, comme ni ñu koy daal waxee rek saa su nekk, kon xam nañ ni émission Sama Talent la, émission day émission boo xamante ni dafay dalal ndaanaan. Koo xamante ni ndaanaan ci li ngay def rek, dinañ la daal dalal suñu plateau bi. Yaa xam nag loo mënta doon, da ngay bongo, da ngay woy, da ngay TikTok. Gës nga, dinañ la dalal suñu table bi yaañ bi, fas yéene waxtaan ak yow say jaar-jaar. Mais nag tey décor bi dafa changé. Ñu fas yéene dalal doomu Parcelle, ñu fas yéene dalal koo xamante ni tubaarkàlla ku plateforme yi ràññee la, ku Sénégal yi xàmmee la, mu mën ambiance loolu. Koo xamante ni nag sax moom tout simplement Bébé Faye. Dama lay bàyyi nga daal koy nuyoo, bu ñu paree bu ñu daal koy bàyyi mu nuyoo.
Ayca, mi ngi noonu gars yi, ah nee naa la Sama Talent la. Saa su ne nii lañ koy defee, képp koo xam ne am nga talent ci li ngay def, dañuy dugg ci ruq-ruqaat yi, génnee la découvrir pour gars yi découvrir sa talent. Ñu gën ko xam ci Bébé Faye. Tey nag gars yi, sunu gaal dañoo changé décor. Saa su ne ni ñu koy defee, comme que ñi ngi jublu ci wàllum tabaski bi, ah mooy loolu, di ko nuyu bu baax a baax. Bébé Faye, nuyu nañ la.
Fay naa la fu géeri ci loo nekk.
Waaw, yaa ngi am jàmm.
Baa ngi am tawféex.
Waaw.
Maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu àdduna, di nuyu réew mi yëpp nag. Di nuyu waa Sunugal 24.
Ndeysaan.
Di ko joxaat moom moo nag, di ko delloowaat nuyoo bi. Léegi nag, est-ce que du ma nuyoo fu?
Ayca.
Bu la ci neex defal.
Ah.
Ñu leeral la.
May nuyu sama yaay rek.
Waaw.
Léegi gars yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu. Ndaxte yéen yéenay jàpp waay. Tey ma nuyoog moom, ma nuyoog moom, tey ma nuyoog moom. Sunugal 24, tey ma nuyoog moom. Bàyyil ma nuyoog moom. Yow, tey ma nuyoog moom. Xoolal, soo nuyoo da ngay yaaru, soo nuyoo da ngay teey, boo nuyoo da ngay xam nit ka ngay nuyu kooku moomu.
Ndeysaan cum.
Damay nuyoo rek fu.
Jëlal lii.
Da ngay nuyoo.
Ah, lii yëpp lii ci nuyoo la de.
Ah.
Nuyoo.
Mais tey daa mel ni ambianceur gi fi indi.
Introduction, gis ngeen mi ngi noonu. Ambianceur yi nga xam ne nee naa la tey jii nii, ku leen ku am programme te woowoo leen, jàppal ni ah sa programme du neex.
Dëgg la.
Nekk ay jeunes, nekk jeunes yi nga xam ni ay dañoo ambitieux. Wante avant ñuy laalaat dara ci parti, dañoo bëgg am quelques questions yi nga xam ne dañ leen koy posé ci wàllu milieu bi léegi. Parce que seetlu nañ fi mu toll nii, képp koo xam ne nee na ci milieu bi nga xam ne mooy art, dañ koy gis ci biir réseaux sociaux yi.
Dëgg la.
Te avant amu fa woon.
Dëgg la.
Réseaux sociaux yi, est-ce que apporté na leen dara, ku ci mel ni ñoom TikTok, ñoom YouTube yooyu noonu?
Waaw, apporté nañu dara. Certes nag, liñ naan fayaguñu. Mais mu ngi boole nit ñi nga xam ne ñu ngi dimbali, di ñu teral. Muy TikTok bi, di YouTube bi, di Instagram bi. Ñu ngi ci plateforme yëpp. Ndax art dafa doon loo xam ne nii boo ci nekkee xale rek day metti trop nag. Ndax ñi ci war a jàpp duñ ci jàpp feek neexul.
Dëgg la.
Feek ñëpp xamuñu la, ñu ci war a jàpp duñ ci mës a jàpp. Te liñ naan ku yot di sëkkat, te dañoo nekk ci yoon ins bi soxla ndimbal, mais gisaguñu ku ñu jàppale.
Dëgg la.
Aar bi nekk na loo xam ne ñi ci kaw bëgguñu ci suuf jug. Saay boo demee ba jug rek, ñi ci kaw dañ lay bëgg a faqatal.
Ñi ci kaw, ku ci mel ni kan?
Non, du ma tudd tur, mais xam nañ seen bopp. Ndax nee la bokk ndiggu tool taxu ta yemu dànk, mais fii ku fi wét xam nga kuy sa baay.
Dëgg la.
Loolu am na solo moom.
Ayca, mi ngi noonu. Saa su nekk, ah, comme ni ñu koy daal waxee, fu def la posé benn question boo xamante ne man faa mu daal fii ñëw, parce que maa ngi dégg nga ni ñi ci kaw du ñu xajal ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk suuf. Mais bi ñu leen di gis ngeen di nekk ci milieu bi, dafa am suñu xamante ne dañ leen fi ràññewoon bu baax a baax a baax, muy les Faramareen Boys. Muy ay boy yoo xamante ne gars yi dañ leen ràññewoon bu baax a baax, mais léegi dañ leen déggatul, parce que ñoom kenn xamul la ñuy tëgg, kenn xamul la ñuy fay, dañuy fecci, kenn xamul lu mu doon. Mais yéen ci pàcc yi lan nga? Parce que yow bu ma la bu subaa maa lay gis ngay TikTok, gannaaw subaa ma gis la ngay bongo. Yow ban pàcc nga ci yow?
Aar laay def.
Aar ngay def.
Dama ci juddu. Ñu ngéntee ma xaalisu sabar. Tëggkat sabar la.
Tëggkatu sabar nga.
Du ma bongo man nag. Dinaa yor bongo di ci foo, di dem programme, yor micro di jouer. Mais man sabar laa gëm. Ndax ci lañ ma ngéntee. Te nous les griots, nous sommes les héritiers de nos ancêtres.
Dëgg la.
Lañ naan ñàkk taxul ñuy ñaan. Suñu maam rek a ñu tooñ.
Des fois gars yi nga xam ne dañ naan lii du métier nag, lan ngeen ci wax?
Non, métier la. Ndax xale bi ma gis ba bëgg ma, sabar yee ko waral. Nit ñu toog ba di ma seetaan, sabar yee ko waral. Yaa ngi comprendre?
Dëgg la.
Sabar dafa doon loo xam ne nii nit mën na la ci gis bëgg la ba naw la, mais nit mën na la ci gis jéppi la ba bañ la, ndax lépp ca comportement ba la. Aar liggéey la, ndax du caaxaan. Nit ki day am xewam woo la, nga ne ko 200 000 laa lay jouer, loolu xaalis la.
Dëgg la.
Ndax buñ ne du métier, day fekk loo xam ne ay caaxaan la, mais ñu caaxaan nañu suñu aar bi. Ndax dañ ci juddu di ci jéem nag. Certes ñi may àndal nii bañ tëggee yàggul de. Buñ ci defee 3 ans ci lay yem. Mais ñu ngi sant Yàlla bu baax nag.
Macha Allah.
Waaw, di jàng nag.
Ajo.
Ayca, saa su nekk rek, ah, ñu gën ko xam ci Bébé Faye. Tubaarkàlla, muy ambiance.
Fan yii génn na fi benn clip bi nga xam ne mi ngi lëmbe àdduna bi. Waaw, boo duggee YouTube, clip bi nu mu tuddati sax?
École Ngéwël.
École Ngéwël.
École Ngéwël.
Moo kee benn frère am, petit frère am. Bu ñu tuddee kii bi.
Ibou Faye.
Ibou Faye.
Ibou Faye.
Waaw, 1 plus 1 égale 19 ak yooyu noonu. Defe naa ne gars yi, plateforme yëpp gars yi xàmmee nañ ko ci. Ba tey bu ngeen dugg sur YouTube, ah, wala aussi sur TikTok, bu ngeen duggee foofu, bu ngeen tapé Bébé Faye, di ngeen ko gis ci plateforme yooyu noonu. Dem follow ko moom.
Ay ci saa su nekk rek, ah, ñu leen di fàttali ni ba léegi yéen a ngi suñu plateforme bi bi nga xamante ne moom mooy Sunugal 24. Waaye tamit di leen fàttali li nga xamante ne moom mooy émission Sama Talent. Saa su nekk rek, képp koo xamante ne am nga talent ci li ngay def rek, dinañ la daal di dalal. Mais nag dañuy ñëwaat si sama question man, ah, léegi Bébé Faye, ah, ku nekk xam nañ ni gars yi lu bari dañ koy bari lu ñu koy wax ngéwél dafa yàqu. Parce que léegi yéen jeunesse bu bees bi, boo gisee comme ni ngeen duggee léegi, ah, rocc seen tuñ yi, ah, yaa ma gën a xam, takk njeñ yoo xamante ne kenn mënu xam lu mu doon. Loolu yan kàddu nga si sànni?
Nee naa la, nous les griots, nous sommes les héritiers de nos ancêtres. Aar doo ko def di tilim.
Dëgg la.
Aar doo ko def ne da ngaa salte. Aar boo koy def da nga war a civilisé.
Dëgg la.
Di sañse ba rafet. Takk sa montre bu cher. Jënd sa yére yu baax. Ku la gis naw la.
Dëgg la.
Nous les griots duñu ay baadoo la. Nee naa la ñàkk taxul ñuy naan.
Dëgg la.
Dëgg la.
Te mar naan bu la taxee naan petit bu robinet tijjee di nga rus. Xam nga Mbaye Gueye Faye ne woon na je suis, ñu ne ko tu es. Mu ne ko ils sont, ñu ne ko nous sommes fiers d'être ce que nous sommes. Griot mooy géwël.
Dëgg la.
Ku nekk ak nag li ngay vie. Man nee naa leen je vis ce que je veux et quand je veux et où je veux.
Tey loolu
Kontaan continuer nag mer maîtrisé.
Maa la ko wax, loolu am na solo. 2 minutes ngeen may ñu dara, bu ko defee ñu daal di wanaat ami fidèle téléspectateurs yi seen talent.
E ma ñëw, ma ñëw a ñëw sax. Yow tey ma waxati waxati, tey ma waxati jëfati. Cheikh Diop, xoolal ma waxam ma bàyyi, ma waxam ma bàyyi, e ma waxam ma bàyyi. Nanooy bari wax ak mën a wax te ngeen xam ne duñu benn wax ji duñ ko rax. Ku sax ci wax ji dox ba dëgg laalo sa tànk ratax nga daanu xurus ci pak bu xat. Ma ne sax wax a indi wax, bu leen ma tax a wax ndax bëgguma nit ñu bari wax. Ñam ju weex ca waaja ko sex ala xam-xamul li ma wax. Wax ju bon dëkkul fa mu jóg, fa mu jógee la cosaan noo tontu moom joto ko dese fi ñu tollu temps dafa seer. Del di xëy di wax man du ma tontu, aw ma benn temps. Gis nga li ma sañse, aw ma benn temps. Dàll yi ma laal tey, aw ma benn temps. Sama kanam dafa belli xoli di naan ndax aw ma benn temps.
Xoolal Cheikh Diop, xam nga fu ma jëm? Est-ce que xam nga fu ma jëm? Est-ce que xam nga fu ma jëm? Xoolal, est-ce que xam nga fu ma jëm? Bilaay ma way sama yaay Tunkara ma mori biram fan ma jàngi leen. Xoolal, man sama yaay mooy sama xarit. Bilaay sama yaay mooy sama xarit. Sama yaay laa ne ay jikkoom ku ci jël benn doom jikko su màggee ñëpp seet si ko. Sama yaay booy du xas du jëw, buy xuloo du wax ca kaw, bu mere muñ la koy fajee. Sama yaay mooy sama xarit. Waaye xoolal Nafi Jaañ borom ñi laan soog. Xoolal, wax leen Nafi Jaañ, ey wax leen Nafi Jaañ, bokkum yaayu Hélène Sow, bokkum yaayu Amina Poulé. Xoolal yow Nafi Jaañ, naa la wayal ba mu neex ma, lu ma ci góobee gar ko, yaa ma ko jaral, ndax am nga jom, am nga rakki jom, am nga maami jom, ko sekkal teraanga xam na sa ngor. Nafi yaa ngi rek, yaa ngi rek, yaa ngi rek, ngëp sa loxo te nga baale am xeer ne yaa ngi rek. Ey ca ambiance bala.
Léegi fexe waaye.
Mamadou Rasulullah, ma ne damaa dawoon nii sax, xawoon naa kii de.
Waa jëloo côté bii rek.
Dama xawoon a génne plateau bi quoi.
Ayca, gis ngeen mi ngi noonu, nee naa leen saa su ne doon na ki nga xam ni tey jii nii groupe la ñu gën leen xam ci Super Guewel. Doon na ñi nga xam ni nee naa leen fu baat yi nee der ngeen yëngatu. Waaye aussi fu gars yi tëggee ngeen yëngatu. Doon na ñi nga xam ne dootuñu leen ko présenté moom.
Ayca, mi ngi noonu, saa su nekk rek ah, Super Guewel ah, tubaarkàlla, ñu ay ambianceurs yoo xamante ne Sénégal yëpp leen ràññee. Ñu mën li ñuy def loolu, xarañ loolu, tubaarkàlla. Mais nag dañuy ñëwaat ah, Bébé Faye, saa su nekk rek ku nekk xam ne ni bu ñu nee ambiance dafa am koo xamante ne dañu koy tudd ci Sénégal léegi, muy ki nga xamante ne mooy Samba Diarra Mbaye ak ñeneen ak ñeneen ak ay ñoom Bass Thioung ak ñoom ñëpp si ay ambianceurs la ñoo xamante ni Sénégalais dañ leen ràññee.
ay ñoom Bass Thioung
Mais concurrence bi am seen diggante lan la?
Non, man concurrence ma. Ndax lañ naan boo nekkee ci yoon dangay xam li nga bëgg, xam fi nga bëgg a yegg. Te Samba Diarra bu ñuy waxtaan danaan ma: Xaadim, fexeel ba level bi nay gën a jub. Saay boo defee un rek, fexeel mu doon deux, yegg trois, quatre. Ma koy nuyu nag. Mu doon ku baax, ku oyof, ku wàcc boppam, nekk Baye Fall nag. Na man Baye Fall lekk ma ñor. Samba nekk na nit koo xam ne nii bëgg naa ko, ndax dama koy doon suivre ba may doog a débuté. Ak Fallou Faye, ñu naan ko Petit Coppet, doomu Grand Yoff bi. Ñooñu bokk na ci ñoo xam ne liñ naan ku nekk am nga référence, mais man ñooñu ñooy sama référence.
Mais gars yi des fois mooy loolu de, milieu bi fi mu ne daa am.
Sàcc ak sàccante son beeg. Sàccante kii naan maa génne lii, Ousmane Bongo, ku nekk gis na ko. Xam nga bu kii génnee lii, yéen sàccante son yi nekk seen biir lan la? Ki ne day dugg studio di waaj a génne, kenn sàcc ko wala lan la?
Mais affaire yi du sàcc. Yow boo génnee dara, nit jël ko, santal Yàlla. Ndax am na ku génne loo xam ne kenn jëlu ko.
Dëgg la.
Man fa laay mere artistes yu bari. Boo génnee dara ñu jël ko.
Mais est-ce que nekkul avant ñu koy génne la ko nit di génne?
Waaw.
Waa, ndax liñ naan xalaat fu nekk lay jógee. Man damay xalaat ne foo géer laa tudd, nekkate am na ku ma ñëkk a tudd foo géere fële.
Dëgg la.
Mais buñ defante suñu biir.
Dëgg la.
Ndax aar bi nii li apparaître day ñuru leneen quoi.
Dëgg la.
Te aar dafa nekk lu geste lu noble quoi, kon geste bi dafa war a noble tamit. Ndax ñun ay noble lañ.
Dëgg la.
Mais aar bi dafa yàqu. Te bu yàqu artiste yi la. Ñii dañoo fuuy, ñii foo.
Dëgg la.
Ñii bon, ñii iñaan, ñii iñañeti.
Waaw, gis nañ sànq ba tey say biir wax, des fois day mel dafa am benn cri du cœur boo bëgg a génne te génne woo ko ci artistes yu mag yeeg yooyu noonu. Tey jii nii pour nga leeral ñu carrément sa diggante ak ñoom, wala ki nga xam ne bëgg ngaa wax ak moom te boobu ba tey yaa ngi raay raayal wax ji.
Man du ma raay raayal. Mambu Demba ak Siin Jokkel penn ba ci néegi salaam, lu ma ragal a wax toog fay jooy. Aw maag benn artiste problème.
Artistes yu mag yi dañoo foo, sànq ba tey yaa ngi koy wax. Ñi xamuñ seen bopp ak.
Waxuma la artiste yu mag yi dañoo fóode. Dama ne la, artistes yi ñi ci kaw, ñu ci bëri yeneen ñu ci suuf pour ñu jóg.
Mais ici yéen ñi suuf, est-ce que doon jéem a liggéey pour fekk ñi ci kaw?
Ñu ah, ku yor du sëkkat, kuy dox di geesu daanu dalay yomb.
Te aar dafa toll foo xam ne nii tendance la rek. Nit ñi xamuñu ku mën ak ku mënul. Xam nga lan lañ xam? Ku xew. Te buñ la nee yaa fi mën, nel li ma xew a tax.
Te Xaadim Temps moo tegu de.
Ñoom ñëpp a tegu.
Dóor na leen ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp a tegu.
Xaadim Temps.
Maa ngi koy nuyu. Ñoom ñëpp, ndax jàmm laa sekk ak ñoom.
Ousmane Bongo ñëw faj leen.
Xam nga bañ na ko ba danga kaa wax, da nga ne Ousmane ne Bongo.
Yow doo Bamba Bongo.
Non.
Bamba.
Moo tax ma ne la, defante bu amee tamit bokkuma ci.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ndax level bi ñuy daw daw ma foofu. J'ai des projets. Te bëgg naa dem foo xam ne ci aar, bëgg naa yóbbu drapeau bi foo xam ne kenn yóbboogu fa. Ah, man loolu laay séntu. Mais néew ma fi jàpp tendance comme ne ci xew yi nii nii nii.
Jëmale déwén.
Non, man sama aar maa ngi koy séntu feneen. Fu dul ne ci télé chaque jour di wax xuloo, jàppal fii, bàyyil fii, non non.
Am benn question boo xam ne day faral di ñëw ci ñi nga xam ne ñoo ne ci aar bi. Xaw ma tuuma la, xaw ma lu mu doon. Des fois da ngay gis gars yi dox, ñu ne eh, borom ñaari tur yi. Question bi nga xam ne tey jii, même su fekkee gars yi waxuñ ko ci kaw, ñu ngi koy wax ci suuf. Kii ni muy solo, kii ni mu roccee tuñ yi, kii est-ce que du bon ñaari tur yi yooyu noonu tey. Boo amoon message boo ci wax wala loo ciy wax yooyu noonu, lan lay doon?
Xam nga ne la nga gis nit di dem, nga ne xool ko, ma nga ne nit ki boo xamul li ko ndeyam bootee maanul ci moom. Man Baye Fall laa, tey Baye Fall laay àndal. Fréquenté wu ma ñaari tur ak ñetti tur. Non, man sama aar laay topp. Ndax newoon naa leen gel yi ngeen gént la ñuy kepp, ñu ngi suñuy lekk bébé bësal fii.
Ci sama
Xaw ma ndax wax ji yaa ngi koy dégg wala dégg.
Bu baax a baax a baax.
Léegi da ngeen may may rythme rek.
Ayca.
Ma foo ci loolu.
Ñëwal.
Cey loolu.
Salut, ça va? Boy nos di yes, tey ma nuyoog moom. Xale bu ndaw di fayeeku xaalis bu tollu nii. Foo gëri ci jamono ji. Bilaay yombul de. Non non non, super ngéwël dañu nekk ci yoon. Boo ñu waxul xaalis romb ñu nii. Gel yi ngeen di gént la nii képp ñu gel suñuy lekku bébé. Yow aar bi bu fayul woon na ni bàyyi li ci des suñu yoon nekku ci. Soo yi daan koog ndeysaan, léegi ñoom ñoo ñu ñaan selfie. Foo giri nono coow li du bari.
Nono coow li du bari.
Xoolal, nono coow li du bari.
Ey, nono coow li du bari.
Nono coow li du bari.
Ey nono.
Seex, nono coow li du bari.
Ey, nono coow li du bari.
Gars yi ñun lañ teg seen bët yi.
Xoolal, ñun leen teg seen bët yi.
Yow ñun lañ teg seen bët yi.
Ey, ñun leen teg seen bët yi.
Ceerno ñaanu waajur a tax ñu yegg si fii. Waaye du lu ñu foog.
Mënuñu ko.
Mënuñu boog.
Mënuñu ko.
Xir gi laa yor. Ñii daw ma leen kay nokku. Maa ngi groupe bu sabar. Man Bamba dama xew.
Ah bon.
Mais boo ma xamul, demal nga toog. Ya demal nga toog. Ya demal nga toog. Ey, boo ma xamul, demal nga toog.
Ayca, mi ngi noonu.
Ndeysaan, defe naa ni si mi ngi yëngu moom.
Ah, mi ngi yëngu.
Ba fi dalee ne ba tey. Ni mu yëngu nii de mosu ko yëngu, wax dëgg fa neex.
Tarkalla, mais li ngay wax suuf da nga wax ci kaw. Basi ngay def waaye kii defe yaa la waaye.
Damaa yëkkati di seetaan nga yëkkati mel ni la. Sa kóol baaxul.
Waaye kii moom.
Yàgg moo rayam, Yàlla na Yàlla dimbali. Tey lii.
Kii bu ma rusu woon téléspectateurs yi daal koy daal ni ko tuub. Mais saa su nekk ba léegi ñu leen di fàttali Bamba Faye, daanaka li ñu jagleel si waxtu daanaka léegi mu daal di jeex. Tuuti rek dañ ciy daal di teg. Am ay questions yu ñu ci daal di dugal. Bu pare ñu tëjee ko ambiance. Saa su ne muy loo xamante ni comme ni ma ko daal di waxee rek, jeune la bu mën ni muy def nag.
Dëgg la.
Tubaarkàlla, bu dee ambiance mën ngeen ko ci woo. Mu ngi ci plateforme yi tamit, mi ngi toj TikTok yi. Tubaarkàlla, mi ngi ci Instagram bi. Yéen ñi nga xamante ni yéen am xew bëgg muy neex, yéen célébrité yi, wóolu leen ci sama waa ji nga xamante ne moom mooy Bamba Faye, di doomu Parcelles ji. Sénégal nag commencé nañ ko bàyyi xel. Parcelles commencé nañ ko bàyyi xel. Mu doon ndaw nag lu mën ni muy def.
Dëgg la.
Ay ci doxal mu gaaw.
Loolu am na solo bu baax a baax, ñu gën ko xam ci Bébé Faye. Nee naa la ba tey mën nga dugg ci biir plateforme yi nga xam ni macha Allah mën nga ko fa am, muy sur TikTok wala sur YouTube. Boo ko fa tapé rek di nga gis yu am solo yi nga xam ne moom lay def. Képp koo xam ne am nga programme muy ngénte, moom daal dëj lay bañ lépp loo xam ni lu wàllu.
Boo ma ko woowee fu ma.
Ah déet, loolu moom xanaa mooy mujjum jamono.
Ragaluma loolu.
Daal di dugg ci, parce que l'émission tire à sa fin. Laalaat ambiance tuuti avant ñuy wàcc plateau bi.
Waaw, ayca, mi ngi noonu. Saa su nekk rek, comme ni ñu koy daal di waxee rek, mën nañ laaj ambiance la, daal di dem ci li nga xamante ne moom mooy ambiance fin.
Ginte te bu ko bàyyiti.
Ginte.
Yow ginte du ma ko wayal kuy mer.
Ginte.
Cheikh Diop jàppal ma ginte te bu ko bàyyi.
Ginte.
Thierno Diouf Ba Diouf sa baay ginte.
Ey ginte.
Assane Faye jàppal ma ginte te bu ko bàyyiti.
Ey ginte.
Thierno Wade Farmay sa yaay ginte.
Ey ginte.
Bayu Daba jàppal ma ginte te bu ko bàyyi.
Ginte.
Cheikh Mal jàppal ma ginte te bu ko bàyyi.
Ey ginte.
Mor Wade jàppal ma ginte te bu ko bàyyiti.
Ginte.
Wuy sama nday ay ku jur lii.
Ey sa yaay.
Yow ku jur lii.
Sa yaay, sa yaay.
Ay ku jur lii. Ay ku jur lii.
Sa yaay, sa yaay.
Yow ku jur lii.
Ey sa yaay.
Ay ku jur lii. Yaa ko daan fecc may kontaan doo ko dolli waat.
Wallahi gita cer gita cer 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 cer.
Xoolal Fugiri 1 plus 1
Égal 19.
Fugiri 2 plus 2 Yow fu foo jànge?
Égal 20. École.
Yow foo jànge?
École.
Fugiri ku la jàngal?
Assane Faye ray naa la.
Xoolal yey yaa ngi may gaañ ci sama xol bi kat. Faites attention, arrête de faire genre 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 genre, arrête de faire genre.
Moom mi ngi noonu amaan mbégte ak contentement bu mag ànd ki nga xam ne moom lañ naan Bébé Faye suñu biir plateau. Doon groupe bi nga xam ne macha Allah, nee naa leen seen mën-mën, seen talent ak seen gëm-gëm, kenn jàppalewu leen, kenn mayu leen loxo. Seen gëm-gëm, mën talent, am talent, mën lu ñuy def mu leen egg si fii ñu toll. Di leen jaajëfalaat bu baax a baax, ñu gën leen xam ci waa Super Ngéwél. Moomoo di la béggee bu baax a baax. Waaye nag avant may tàggatoo moomoo, damay jaajëfal sama PDG borom FBN Banque, Samba Dioum, borom FBN Banque, sama banque boobu nga xam ni sama PDG Samba Dioum, maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax. Moomoo di la jaajëfal.
Ayca, mi ngi noonu, saa su nekk kontaan continuer mais maîtriser lii moom ku kontaanul nag tant pis, ndax ñun kontaan nañu tubaarkàlla, bégg nañu ba suñu xol sedd. Saa su nekk waa ak waa Super Ngéwél ah ànd ci ki nga xamante ne moom mooy Bébé Faye. Waaye nag ñu koy jaajëfal bu baax teew bi nga teewoon suñu plateau.
Cheikh borom moteur yi, maa ngi koy béggee Cheikh.
Cheikh borom moteur yi ah tubaarkàlla, waaw kenn moom tubaarkàlla ak ay ñoom Mor Wade, gaa yëpp ñu ngi leen di bëggee ah artiste mag boobu ca Partel. Waaye nag di jox nag dig daje incha Allah ak téléspectateurs yi ak ba beneen yoon ak beneen invité. Jaa ngeen jëf. Tey moom gërëmuma kenn,